Ensuite yow, est-ce que ba mu nekkee garde à vue ba léegi gis nga ko?
Waaw, man moom je pense que bu fekkee dañuy wax ci kaw Cheikh Omar Diagne, man je suis la personne la mieux placée pour mën ci wax. Parce que benn sama waay la. Xam nga, ba pare dañu bokk Ànd Sàmm Jikko Yi. Biñ ko arrêté mu nekk DIC, maa ngi moom ñoo ndogadoo ci bureau commissaire bi. Daf nañ 4 heures de temps, man moom ak commissaire Diouf. Waxtaan quoi. Commissaire bi wax na ma lan la ñuy toppee Cheikh Omar Diagne. Biñ ko téyee muy fanaan police plateau, dama ko topp ba policiers yi jàpp ma si ba takkal ma mën a yóbbuwaat ma DIC. Ne ma waaw, ne ma dama ne nii xam ma lan ñu ngi koy c'est ma boobu laa di ma waaw. Bon, ma bi ñu jógee si loolu, le lendemain encore ñu dem ñu déféré ko, ñu yóbbu ko parquet, ñu demaat moom yenn doog moom foofu noonu, ñu def mu am retour de parquet, ñu delluwaat ak moom central, yenn doog moom foofu dem ba ndogu, ñu dem le lendemain mu xëy ñu yóbbu ko. Tey lañ koy soog a def sous mandat de dépôt, ñu ko yóbbu mandat de dépôt. Donc man dafa am loo xam il faut Sénégal ay comprendre, mais balaa may ñëw si loolu, man dama bëggoon wax ci tuuti ci li sëriñ bi wax. Xam nga, sëriñ bi dafa am loo xamante ni man dama jàpp ni war nañ si indiwaat tuuti éclaircissement ci Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel problème Cheikh Omar Diagne bi quoi. Que problème Cheikh Omar Diagne, ñu bëri dañu jàpp ni affaire Cheikh Omar Diagne dafa am problème ak tarixa yi, dafa am problème ak murid yi quoi en réalité.
Tout à fait.
Mais dafa am ay propos yoo xamante ni peut-être wax na ko, am ñoo xam ne dafa heurté quoi, dafa leen metti. Parce que perception bi ci am wala moom ni mu ko waxee, am na yoo xam ne peut-être man mi sax ànduma si. Mais Cheikh Omar Diagne actuellement, ki mu amal problème du tarixa, du murid, du Cheikh Bara Ndiaye, du yow, du man. État du Sénégal la amal problème. Cheikh Omar Diagne, franc-maçon yi la amal problème. Cheikh Omar Diagne dafa am problème ak homosexuels yi. Parce que PGA bi mu wax lii sooy wax léegi waaj, PGA bi Cheikh Omar Diagne wax, bi mu ko waxee ci saa si dafa leeral Sénégalais yi loo xamante ni ñun, man mii sax, man Cheikh Omar Diagne moo tax ma xam PGA, xaw ma ko woon. PGA nag ay député la yoo xamante ni ñoom ci seen combat dañu lëkkaloo député, dañu lëkkale député yi nekk ci àdduna bi yëpp, ñu mën a nekk di mën a xeex démocratie, mais programme LGBT ñu fexe nu ñu koy instauré ci dëkk yëpp ci àdduna bi. Maanaam parlement bu nekk am député yoo xam ne ñoom ñoo fay défendre cause LGBT, loolu ci la bokk nag. Mais ni ñu koy défendre nag, bokk na ci ñu fexe ba mu dugg ci texte yi, bokk na ñu fexe ba ñu mën ko instauré ci institut, ci jàng bi. Ah, loolu mooy loolu PGA, loolu si la bokk, ci programme boobu la bokk. Léegi Cheikh Omar Diagne bi ñu tollee ci dugal proposition de loi Ànd Sàmm Jikko Yi, parlement bi ne du dem plénière, rejeté ko. Moom mu Djibril War bokk ci ñi nga xam dañ ne ñoom bu ñu dañoo rejeté proposition de loi bi. Cheikh Omar Diagne ne il faut ngeen comprendre ni Sénégal dafa am député yoo xam dañoo bokk PGA, te PGA dañu bokk ci ñu promouvoir homosexualité. Dañuy dëggal homosexualité. Dañ koy xeexal ci àdduna bi, di dem di bokk ci ay forum, di dem fu nekk ci àdduna bi pour dëggal ñu leen di wax, di leen jàngal naka la ñuy def ba ñu mën a accepter ngóor jigéen ci seen dëkk yi ñu nekk ñoom. Quoi qu'on puisse dire, démocratie bi moom ci loolu lañ ciy laaxale.
Mais Karim, pourtant waa Ànd Sàmm Jikko Yi également dañuy combattre l'homosexualité.
Non, loolu laay wax sax.
Waaw.
Non.
Mais tey jii position bi nga xamante ni Cheikh Omar Diagne aussi génn na ci Ànd Sàmm Jikko Yi, te pourtant c'est le même combat. Lan moo waral tey jii mu bëgg démarquer wu de d'And Sàmm Jikko Yi?
Non, Démarqué wu amu si. Il faut ñu bañ a def amalgame. C'est-à-dire moom laa dama ni Cheikh Omar Diagne bi mu defee loolu, bi mu expliquer Sénégal, dafa def lu leer. Émission bi ñu doon def ci Mass Mboup, li ci dëkk bi, maa ngi koy bigg bu baax. C'est dafa engagé Mass Mboup, émission bu am solo, émission boobu noonu c'est très suivi. Muy wax ñu Cheikh Omar Diagne di expliquer PGA, di expliquer lan mooy PGA ak lan moo tax député yi mu am député yoo xam ne ñoom allah kulli alin ñoom foog ñu taxaw affiché wu défendre lii nii ne loi bi fi nekk doy na. Parce que ñoom dañoo engagé wu, dañoo bokk ci PGA. Ci la wax nag cité ku mel ni Djibril War.
Il y a une liste même qui circule par rapport
Mais loolu mais c'est sur le net, dama nga tapé sur le net PGA, ñu gën a liste député yi nekk Sénégal te nekk si. Léegi nag boo bokkee PGA foo xam dañuy promouvoir homosexualité, ngay dem ay forum di am ay kii xaalis yu kii salaire yi ñooy yokkal ak ay subvention yeeg yooyu noonu, mais di ci am ay prime, mais tu es obligé bu ñu ñëwee dañuy criminaliser homosexualité, mais sa rôle ngay def, sa devoir ngay def. Parce que da nga jël ay engagement. Loolu la Cheikh Omar Diagne wax nag ba bi kii wootee, bi mu tudd sax député bi nekk PS la, Wilane, mu Cheikh Omar Diagne mi ngi ko woo direct ci émission bi naan kon ndax yow da nga bokk PGA, mu ne Wilane wax directement ci en direct ne moom bokkul PGA. Mais Djibril War mooy kan? Djibril War dafa woote si biir émission bi, mais saaga ñu toogoon ci plateau bi yëpp.
Ah oui.
Saaga ci Mais dafa saaga ñu nekkoon ci plateau bi yëpp.
Duñ ko jàllale sax parce que. Cheikh Omar ba tey tuddul turam de.
Mais bu yemu si loolu.
Maam bu sant Waar la wax.
Mais yemu si loolu de, xam nga lu grave, c'est Djibril War li mu def mu njëkk a grave. Ay Mame Matar Gueye Jamra suñu papa.
Je pense que lundi bee passé la.
Comprendre.
Émission lundi bee passé la.
Non, yàgg
Non, tuuti.
Wala yàgg na
Mame Matar Gueye, loolu si loolu yàgg na tuuti. Mooy bi ñu propose defee proposition loi bi, état du Sénégal rejeté ko. Ci lañ ñu topp ñëpp, maas ñu invité ñu émission boo xam ni c'était très suivi sax même. Léegi bi ñu maanaam bi Djibril War wootee direct ci émission bi, xam nga lu mu def? Dafa dugg ci émission bi, mais dafa ñu saaga. Mais ñi toog ci plateau bi Ànd Sàmm Jikko Yi foofu dafa mel ni bi ñu nekkee xale dañuy abusé ci ñoom ay affaire, dafa leen affaire homosexuel. Saaga ay kilifa yu toogoon ci plateau bi.
Ne Cheikh Omar Diagne su ma la jàppee naa la def comme jigéen. Noonu la ko waxee ci kii bi si direct. Saaga ko carrément, da ko saaga. Cheikh Omar Diagne tontu ko foofu sax. Alors léegi nag dafa am benn loo xam dafa am. Dama ni Sénégal fii man mënumaa gëm ni parce que dafa am benn waay bu ma woo bien avant Cheikh Omar Diagne di am problème yi ah. Dama Karim, man samay meilleur ami ay murid lañ, sama ami d'enfance ay murid sadiq lañ. Woo man ne ma Karim, waxal Cheikh Omar Diagne mu ngi ñuy tooñ. Zawaay la wax ko mu ngi ñuy tooñ parce que li mu wax ci sëriñ bi neexuñu, mu ngi ñuy tooñ. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko mais sëñ bi lan la Cheikh Omar Diagne tooñee? Mu expliqué ma wax ak xool daal ba daanaka jooy sax mu ngi ko doon bëgg def. Mais man bi ma gisee Cheikh Omar Diagne, man Cheikh Omar Diagne li ma jaaxal, man Cheikh Omar Diagne bi ma xam man kooku Cheikh Omar Diagne mënul comme ni ñuy wax ay dafa bañ Serigne Touba, dañ ma koy wax ah, dañuy su ma woo dama yow yaa ngi defaan koo xam dafa bañ Serigne Touba. Mais nit nan lay bañee Serigne Touba?
Vraiment.
Mais kan mooy bañ Serigne Touba? Fan ngay teg bañ Serigne Touba quoi? Est-ce que gars yi comprendre nañ en réalité lan la?
C'est même pas vrai.
Non, c'est que loolu xoolal communication boobu noonu c'est très dangereux. Xam nga lu tax état du Sénégal dafa profiter si peut-être erreur yu Cheikh Omar Diagne def, peut-être erreur yu mu def la.
Discours yi mu
Ah, da nga gis dañ ko jéem di ko mettre en
Non, dañ ko mettre en mal. Il faut ñu déglu bu baax, dañ ko mettre en mal ak certains médias. Xam nga ñan la amal problème moom.
Mais Karim, avant ñu ko mettre en mal, moom moo utiliser des discours yoo xamante ne nii.
Non, Non.
Ku ko dégg aussi
Mais lan la wax, lan la wax lu ñaaw ci Serigne Touba?
Non mais non.
Lu ñaaw kenn ko répété, Aliou.
Non, dama
Non, man dama ko gisul.
Non, Non, dama ñëw, dama
dama damay laaj sama non. Parce que dama xool lu nekk, seetlu naa ko si discours partout, man gisuma loo xam ne dafa wax lu ñaaw.
Tu as déjà un exemple quand tu dis que
Man taalibe Serigne Touba la.
Aliou Sow, Aliou Sow, duñu ko kase juste rek si Mais peut-être si ay tarixa yu bëri ah, si ay tarixa yu bëri.
Bu fekkee ne gis ngeen ko, Man xool naa fu nekk.
Non,
Man dama gëstu fu nekk.
Xam nga man
Gisuma dara.
Vas-y, waaw.
Xam nga man damay wax
Bu dee am na nañ ma ko wax ngir Yàlla ndax ma xam.
Man damay wax Touba souvent, man taalibe Baay la. Man damay wax Touba. Wax dëgg Yàlla man gisuma Touba lu nit war a ŋaañ ci Touba, parce que Touba rek moo fi nekk province bu wóor boo xamante ni le Serigne Touba liggéey bàyyi ko fi mi ngi Touba. Touba rek ñooy doxal charia Sénégal. Touba dañoo am safinatul amaan.
Waa Thiénaba dañuy doxal charia aussi.
Non, tout man li ma gis Touba di ko def, gisuma keneen ku ko def laa wax.
Ma ni Thiénaba également.
Mën na nekk, mais ma daaneel rek. Xam nga après mu amul problème, wedduma loolu. Su ma sañoon ñëpp doxal charia ndax loolu laay xeex man. Mais dama ne li ma gis Touba ñu koy doxal, man gisuma ku ko doxal. Man taalibe Baay la, taalibe Cheikh la, mais dama ne Touba dafa am safinatul amaan. Dañuy jàpp góor jigéen léegi ñun loolu ñun mënuñu ko am, buñ dañ koy xeex pour mu am. Touba jigéen dafa teg greffage, góor dafa watu dabala, kenn dafa sol tubéy, kenn dafa fumbal. Touba ci kenn dafa tëgg sabar. Dañuy taxaw safinatul amaan wan li ñu jàpp ci ay ndënd, li ñu jàpp ci ay borom gàllaaj, li ñu jàpp ci ay xaatimkat, li ñu jàpp loolu Touba rek ñoo koy def. Avant Touba Màkka la am. Man gisuma ko feneen. Même fekkee am na fi muy wax sax, man gisuma ñu médiatiser ko wala ñu wane ko. Organisation bi am Touba, Touba Safinatul Amaan dañuy liggéey ak police bi, di liggéey ak gendarmerie. Loolu Touba rek la am. Léegi nag man dama ne Touba boo fa duggee ah, duggal Touba yëpp nga xool ndax doo fekk ay jàngkatu alxuraan nga xam dañuy yendoo jàng alxuraan, ay xale yu jàng alxuraan, sëriñ si di jàng alxuraan. Touba di nga fa dugg ba génn doo dëgg yenn erreur yi. Léegi bu fekkee benn nit kër goo dem am na mbalit, kër goo dugg am na mbalit, mais bu fekkee da nga ñëw ci kër gi dugg ci dem ci mbalit bi naan kër gaa ngi nii, kër gaa ngi nii, mais attends, kër léegi nag bu fekkee da nga gis benn nit bu taxaw ne sëriñ bi mooy Yàlla, nga bëgg jël murit yëpp ne ñoom ñoo wax loolu, mais Touba di nga fa dugg ba génn kenn daa am fi di wax loolu foofu. Ordre bi nekk, organisation bi ne foofu, te loolu la amee si kër diine yëpp. Kër diine boo dem di ko fekk ñoo xam lu leen neex lañ ci lañ nekk.
Da ngaa gis ni état dafa koy jéem a mettre en mal avec la
L'état du Sénégal da ko commencé sax réussir. Tama dama bëgg ñu xam ni Cheikh Omar Diagne amul problème ak murit, amul problème ak tijaan, amul problème ak laayeen. Xam nga kan la amul problème? Les homosexuels, les francs-maçons. Parce que gëstukat la boo xamante ni combat bi dëggantaan mooy parce que état du Sénégal sànq waj mi ngi koy wax, dañoo daanu ci élection locale yi, te daanu bi ñu daanu dañoo xam ni gars yi communication bi ñu def ci ñoom dooleel bi ñu dooleel homosexuels yi. Mais Macky Sall dafa créé ñu ko bañ. Xam nga loolu benn sëriñ bu mag amu ko.
Mais Karim, l'État a également.
Xaaral ma daaneel Xaaral ma daaneel.
L'État a Quand même.
État du Sénégal mënul bañ. Nga ne?
Je dis l'État a bon dos par exemple quand on dit que Cheikh Omar Diagne li nga xamante ni moom moo ko wax, du état moo dem ne ko tenir le propos yi.
Non, mais
Par exemple par rapport au blanchiment lors du Magal ak yooyu, c'est pas l'État qui lui a demandé de dire ça.
Non, dégg nga expliqué. Xam nga loolu, c'est-à-dire xam nga loolu moom la engagé. Mais li ma bëgg wax dama ne li tax ñu arrêté Cheikh Omar Diagne du ay blanchiment.
Ah waaw, donc.
Karim wax Touba, xaaral ma daaneel sëriñ bi.
Karim.
Xaaral ma daaneel sëriñ bi, même ma daaneel rek sëriñ bi, dama ne non.
J'ai pas envie mu nekk confrontation. On vous a
Non, non.
C'est l'actualité, il faut qu'on en parle.
Dañuy waxtaan ñoo xool, dañuy waxtaan man dama lay xoolal.
Très calme quoi.
Non, nous sommes très calmes. Wax ji nag man nag nii laay waxee nag soxna si moom sama wax dafa dëgër quoi, xam naa da nga miinul rek.
Waaye Karim.
Miinuma quoi.
Continue, d'accord.
Ok, c'est-à-dire non, li ma bëggoon wax c'est très simple. Dama ni xam nga man maa ngi kii sax, dama ni c'est très simple. Cheikh Oumar Diagne en réalité amul problème ak tarixa. État du Sénégal amul problème. Arrêté wuñ Cheikh Oumar Diagne parce que dafa wax ne dañuy blanchir xaalis fii. Déedéet, dañ ko arrêté parce que Djibril War moo ko arrêté en tant que PGA. Macky Sall moo yabal Djibril War ñu arrêté ko.
Pour neexalee ko góor jigéen yi. Pour fexe ba élection législative bii di ñëw, parce que moom dafa wax ni day nekk day dafa def liste pour dem.
Mais pour neexalee góor jigéen ñi, par contre loolu wóoru la, Karim.
Non, pour neex, xaaral ma ñëw.
Loolu baaxul.
Fan laa koy teg?
Loolu wóorul.
Non, attends.
Loolu moom du pour neexalee góor jigéen ñi.
Mais baa ma daaneel pour xam nga tax mu koy neexalee góor jigéen ñi, parce que Omar Diagne, c'est un élément boo xamante ni il est très très engagé, koo xam ni dafay attaquer état du Sénégal ci di sulli mbuut yi nga xam ni ñu koy nëbb nit ñi dem di signer. Non, mais c'est que wax kenn soxna si damay bàyyi ma daaneel.
Bàyyi leen ko mu daaneel.
Il faut arrêter tamit lu ci wax ci suuf da may déconcentré.
Bàyyi leen ko mu daaneel.
Non, c'est bu daanelee mais nga wax quoi. Mais ma waxee nga dugal ci suuf, da may déconcentré quoi.
Mais vas-y,
vas-y.
Voilà, merci. Dama ni c'est très simple. Man li ma wax, c'est très simple. Dama ni Cheikh Oumar Diagne, engagement ci état du Sénégal, ci nga xam ne xeexal Sénégal ci xeex wàllu góor jigéen ak leeral ñu ñun lan franc-maçonnerie fan la jógee ak lan mooy góor jigéen ni état du Sénégal imprégné woo di dugal homosexualité, LGBT, am seen programme agenda di ko dérouler, dem créer ministère du genre. Genre mooy bisexuel, transsexuel, ñu ku ne xam ne lan mooy genre. Ñu am ministère du genre Sénégal, Macky Sall di ko dooleel góor jigéen. Bokk na ñu bëri ñu ci xam yoo xam Cheikh Omar Diagne moo ñu ko xamal, parce que da ciy gëstu lu bari lan mooy franc-maçonnerie, loge ni mu demee, daf ci am xam-xam. Loolu bokk na ci loo xam day déranger état du Sénégal. Léegi dama ni état du Sénégal dañoo xam ne ñoom dañoo jëm ci législatif. Cheikh Omar Diagne dafa waroon, jour bi ñu koy jàppee, jour bi ñu am garde à vue, la waroon def déclaration que day dem kii officiellement, que day dem législatif.
Wax na ko fii ci plateau Pencco Walfadjri.
Léegi loolu état du Sénégal dafa profiter ci loolu, parce que xam nañ ni campagne législative yi di ñëw, bu ñu ci communiquer ci wàllu homosexualité, xam ne état du Sénégal député ya fa nekk daf ci am député yoo xam dañuy promouvoir homosexualité, mais loolu kon day gën a métti, dóor yi day gën a métti.
D'accord Karim, waaw, d'accord Karim, sëñ bi, waaw.
Waaw, man daal bëgguma foncer nit ku nekk ci jafe-jafe. Rawatina muy mbokk jullit, di mbokk boo xamante ne ñoo bokk Sénégal. Te man ni may doxale bëgguma injustice. Te tëj bii dafa yomboo. Cheikh Omar Diagne li mu wax du dara. Bu dee loolu Djibril War, ñoom ñii, ñoom El Hadj Diouf, ñoom Farba Ngom. Kon kenn dootu wax Sénégal. Bis bu nekk ñu jóg fii Sonko, ñoom ay rebelle lañ, ñii ay nangam lañ, waaw, lu nekk. Barki démb gis ngeen fii ku taxaw wax wolof yi lu ko neex. Voilà, te mu ngi nii di doxi soxlaam.
Absolument.
Loolu du woon ñun daal. Tëj bi dafa yomb. Mais nag gis nga, bul ne Cheikh Omar waxul dara. Gis nga Cheikh Omar, man.
Non, waxuma waxul dara de.
Kii wax na ko bi ma koy tontu, man dama laal ñaari frère am, tudd leen rek. Bi mu ñëwee, xam nga lu ma wax? Dama lay porter plainte, bul tuddati sama famille. Alors que moom fàtte na ne ñi ngi naan da ngeen di trafic de l'argent, ñi ngi naan da ngeen di def trafic drogue, ñi ngeen naan da ngeen di trafiquer ay faux médicaments. Mais pourtant man sumay famille lañ. Man suma soxna doomu sëñ Touba moo ko jur. Ah, samay mbokk amul menn mbokk mu nga xamante ne nii ñi muy wax noonu ñëpp sumay mbokk lañ, dama leen xam. Mais boo toogee yow di njëkk ci kaw mbokku jàmbur, di tararari, ah, di wax lu la neex, nit ñi ñooñu dañ leen gëm ci dëkk bi. Ñu am ay mbokk, am wóor nañ la kii li mu leen wax xamul si dara. Bi mu mujjee wax fii daf ne pharmacie yi nekk Touba benn légalu ci te yëpp Mbàkke Mbàkke ko moom. Te mën naa laa waatal ci Yàlla, amul benn pharmacie bu nekk Touba bu ko sant Mbàkke moom. Xam nga loolu dégâts yooyu nga nit da koy wax.
Mbàkke mënoon na ko moom sax nekk pharmacie.
Moomuñu ko.
Non, mënoon na nekk.
Mais dañ ko moomul sax. Dafa amul Mais dafa amul ku sant Mbàkke kuy jaay pharmacie.
Mën na nekk sax.
Loolu dafa amul Touba.
Loolu leneen la, beneen la.
Amul.
Ok.
Amul Touba. Man Touba laa juddoo, fa laa yaroo. Loolu dafa ma leer naññi. Léegi nag loolu bu la neexee nit ki doo def égoïsme. Sooy dal ci kaw famille jàmbur garaawul. Man bi ma ñëwee dama ko laal ci, dama tudd ay quelques fois membre famille rek di ko xool. Bi mu ñëwee def na ma non, bul tuddati sama famille, ah, man bu ma ko defati, sama famille dañ la doon porter plainte, man maa si jàpp, mais bu ko waxati, bu laalati sama famille. Alors ñan lañ ñi muy wax ñi famille ñan lañ? Loolu il faut ñu xam ko. Dafa am wax yu nga xam ne oyoful nga di ko wax di ko jëmale si kaw ay nit. Ay chanvre indien bi Poroxaan lay dem. Fii faux billets yi ci màggal yi lañ koy dugal, te ñun ñooy màggal ci dëkk bi. Boo ko waxee kay kon ñun ngay waxal. Dañuy génn ñu tontu la.
Surtout que amul benn preuve aussi.
Voilà, amoo benn preuve. Loolu ku koy Gis nga loolu moom du yoon.
Loolu moom dëgg.
Nañ ko waxante dëgg rek. Man awma benn haine ci moom. Wax dëgg Yàlla. Yaa ngi dégg, dama doon def suma droit, mooy man dama bokk ci benn tarixa. Gëm leen, ma gis ku nga xamante ne jàpp naa ne suma naatangoo la, mu ngi leen di wax loo xam ne neexuma, ma génn tontu ko. Loolu laa def. Mais suba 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 bu ñu ne woon dañuy marche pour génnee Cheikh Omar ci kaso bi, mën naa ci participer. Parce que awma problème ak moom, problème personnel la, xam mosuma ko gis ak bët. Kon defe naa ne amuñu benn lenn lu tax ma koy war a mere. Mais nag nañ waxante dëgg. Fii jàpp nañ fi Assane Diouf. Kenn xamul ba tey luñ ko jàppee woon. Gis nañ ko mu wax ci sëñ Bass Abdou Khadre benn wax, sëñ Bass porté wut plainte. Yoonam nekku ci, ñu jékki-jékki turu sëñ Bass ñu dem arrêté ko, tëj, damu tànkam, def ko fi lu nekk. Gis nañ fii barki démb ñu jàpp fi kilifa bu Y'en a marre. Xamoo sax ba xam passeport diplomate wala intention de falsifier des documents, xamoo luñ ko jàppee.
Yóbbu ko correctionnel, téye ko fa, def ko lu leen neex, bàyyi mu dem. Ah, ay Ami Collé waykat wax na fi benn audio bu ndaw. Ah, Macky saay saay la képp la wax, kenn jàpp ko. Après ñoom yaana ñoom kii, ñoom waa kër gi def Macky Sall saay saay nga, ñoom son lañ ko génnee. Kenn woowu leen. Ah, Ami Collé da ko doon wax. Ñi jàpp ko, tëj ko. Ñii ñëw way ko, ñoom def ko son, di ko distribuer, di ko jaay, kenn woowu leen. Loolu ci Sénégal gii la am. Ñëpp na tekk di xoole. Gis nga, ñun jaay doole gi dafa ëpp, dafa ëpp, dafa ëpp.
Mais imam aussi, xam nga kilifa tam boo ko gisee sax nekk ko saay saay kilifa réew mi nga ne ko saay saay.
Président institution
Waaye saay saay du dara.
Déet, non, déedéet, xam kenn man du ma nangu ñu lay wax saay saay.
Mais Cheikh Bara, yow di nga nangu ñu wax la ko.
Surtout président de la
Luy saay saay?
Est-ce que dina nangu ñu wax ko ko?
Saay saay mooy lan?
Connotation bi moo baaxul rek.
Non, luy saay saay?
Mais sérieusement, bu ñu waxee Yàlla rek tax, xam nga Cheikh Bara li muy wax nii kenn mënu ko dindi.
Aliou.
Xam nga lu ñu wax nii.
Non, xaaral.
Kenn mënu ko dindi.
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel.
Xam nga ñun ci ay loi la ñuy sukkandiku. Boo demoon ci loi Sénégal, fu ñu la waxee saay saay, ba xam saay saay dañ ci war a tëj nit ak bu ñu koy tëj ñaata temps lañ koy tëj, doo ko ci gis.
Non, d'accord naa.
Loolu jaay doole la.
Non, d'accord naa.
Saay saay mooy la.
Non.
Non, moom laay wax ni Cheikh Bara.
Mais saay waaw, léegi luy saay saay?
Moom dina nangu.
Waaw, maanaam boo nekk kàddu bu
Yow man damay xool ni comme yàgg ma ne yow di waga la waga. Loolu man maa ko créé rek.
Mais problème bi non, en réalité.
Sëñ Bara.
Cheikh Bara.
Kenn du ko saay saay.
Kenn du ko
Waaw, léegi Aliou Sow, yow boo jékki-jékki woon, boo jékki-jékki woon nga ne suñu baara yow waga nga waga, léegi lan
Moom ko waxoon ndax dina ko
Man nangu yow. Yow sama xam nga yow doo président. Yow sama xam ak ci réew mi. Man naan nanguwuma man ni taxaw ci mbedd mi romb la naan la saay saay bi.
Dafa
Waaw, mais loolu sa moral
C'est ça.
Loolu laay wax rek.
Mais Cheikh Bara, li mu la wax nii, yow
Waxatuma nag président de la République.
Non, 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 non.